Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nuyu nañu leen bu baax a baax, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, tàmbalee kook Makkatal Mukarram ak la fa xew tey, la fay xew suba, mujj ujjaaj ji bàyyee ko Makka wutali fi nga xam ne moo di Mina. Lu aju ci taxawaayu Arafat suba ci samedi ji lay doon, mu di ponk ak tolluwaay bu am solo ci aji Makka. Dañu ci ànd ay leeral, teewlu kii di Imam Makhtar Ndiaye, mu leeral lañu tolluwaay bi.
Waaw, li nga xam ne mooy taxawaayu Arafat dafa nekk ponk bu am solo. Mën nañu wax ne sax mooy ponk bi gën a am solo ci aj. Moo tax Yonent bi alayhi salaam, gis nga mu ne alxajju Arafa, aj Arafa. Moo tax bu ñuy wax aj Arafa, moo tax lam ca na moom mooy bisu neuvième jour, bisu Arafat bi. Bépp pèlerin boo xam ne teewuloo ci bis ba ñuy place ba ñuy wax Arafat, daal di ko sa aj du mat. Ba tax na bis la boo xam ne bu am solo, bis la bu sacré, bis la bu exceptionnel, bis la boo xam ne bu am importance la, waaye bisu njëggal la, bisu yërmande la. Waaye itam di bis boo xam ne tam daf ñuy fàttali bisu àllaaxira, bis bi nga xam ne jaam yi dañuy dekk ci seen bàmmeel, jàkkaarloo seen borom, mu leen di fay seen jëf. Da ngay gis ni tey Arafat tey ñëpp a yam, ñëpp solu ay yu weex, daanaka doo ci xàmmee ku am, doo ci xàmmee ku ñàkk, ñëpp a yam tey dekkeendoo. Comme lan ñuy fàttali mooy bisu àllaaxira. Wax dëgg Yàlla, di bis boo xam ne tam bis bu tiis la, di bis boo xam ne tamit bisu njéggal la, bisu sakku tuyaaba la tamit. Yonent bi alayhi salaam, gis nga, nee na bisu Arafat, Yàlla subhanahu wa taala dafay adressé wu ouvertement ci ay malaayika, ni leen: xool leen sama jaam yi tey, noo ngi bàyyi seen itte lépp, bàyyi seen lépp, ñëw fii tey. Gis nga leen tey ni ñu tumurankee, seen poussière bi topp leen, seen kawar yi jaxasoo. Wax dëgg Yàlla, tey nu sonn lool, ñëw nu fi nag lu dul wut sama njéggal. Kon man tey Yàlla décrété naa jéggal leen ñoom ñëpp. Te loolu nag, wax dëgg Yàlla, muy ndam lu rëy. Yàlla jéggal million pèlerin ya nekk Màkka yëpp, ñëpp jéggal leen. Loolu kon ndam lu rëy la ci pèlerin yi nga xam ne tey noo ngi accomplir li nga xam ne mooy seen aj. Bisu Arafat nag, leen ci santaane, wax dëgg Yàlla, mooy koor gi. Koor gi ci képp koo xam ne demul Màkka, pour les non pèlerins, dañu bëgg nu woor bisu neuvième jour bi, ndax nga ne li ca nekk ak yiw ya ca nekk. Yonent bi salaam nee na sawmu Arafa yukaffiru sanatan maadiya wa mustaqbala. Képp koo xam ne war nga bisu Arafat, la nga cey jëlee ci yiw, ci ngëneel, mooy Yàlla jéggal la bàkkaaru 2 at, 2 atu bàkkaar, at mi wees ak at mi nga xam ne moom la ñuy dëgmal. Kon loolu ndam lu rëy la. Santaane nañ ci tam ci bisu Arafat tam di si jàng Alquran, di ci def ay zikr, di ci ñaan Yàlla, ndax bisu ñaan la, bisu njéggal la. Bu ko defee ñaan Yàlla yépp, Yàlla defal nu tawfiq, defal nu sang nu malaanu yërmande, waaye itam def jàmm ci réew mi tam, def ko tam ci Sénégal, def ko ci àdduna bi yépp.
Imam Makhtar Ndiaye la ñu àndaloon ci ay leeral ci taxawaayu Arafat lañ ca santaane ak li nga xam ne moo ko sabab. Ñu di ko gërëm bu baax a baax, di ñaañal ujaaji Sénégal yi ca Makkatal Mukarram, yéene ji ñu ci am ci aj gi, sunu borom nangul leen ko. Waxtaane leneen ci xibaaru timis, bokk na ci lu mat 26 xar di ay laadum yoo xam ne dañu ko sàcc. Ña nga ñu sàccee ca bergerie Dik Saw, nekk ca Mbour, commune bu Malicounda. Borom xar yi Abdou Fall lay wuyoo, di boulanger, waaye nag doon it ku yëngu lool ci wàllu élevage. Association Ladumet nga xamante ne ji dafa daje éleveurs yu bari di ñaawlu lu ni mel. Bëgg nañu it ñu leen di baaxee ngànnaay ak këyit wu leen di may ñu yor ngànnaay, mu di autorisation port d'arme. Nee na dina tax kon ñu mën di taxawu seenu jur, di ko défendre bu waree seen digg ak ñi nga xam ne ñoom ñoo leen sonal witte di saay-saay yi. Ndeye Mati Dieng la ñu ci àndal.
Xar yi le ñoo des ci gétt gi le di Jaskaaw, nekkee ci croisement Malicounda. Ay defkatu ñaawteef ñoo fi dugg guddik àllarba jàpp alxamis, dal di fi yóbbu 26 xar, yépp nag di ay laadum.
Sàcc daal ñun sonal nañu, sàcc moom sonal nañu, wax dëgg fa Yàlla. Sàccum jur moom war nañu cee dimbali, ñu xool nu ñu ci taxawale, parce que lii tas yaakaar la, te mënoon nañ fee jël ay bakkan, parce que nii ñu duggee ba jàpp xale yi tàpp leen nii, mënoon nañ fee def leneen lu dul loolu, te bu baax day gën a metti. Xont bi metti na, produit bi cher na, nga daa dee yar say xar ba ñu baax, ay samba boo yu jóge fee ñëw tonni lépp, tas yaakaar, loolu mënu koo weesu.
Ki moom xar yi dafa ni yàgg mënatul wax naa tàngoom yi la yore kàddoom ne yaram bi moo dee, di sàkku ci kilifa yi ñu dimbali leen ci sàccub jur gi.
Dañoo war a taxaw, dañoo war a jàppale, parce que lu mel nii ñaaw na. Moom mënul taxaw estimer le prix bi, mais tey jii man en tant qu'éleveuse, su ma la doon estimer le prix bi, vraiment prix bu cher la, ndax tey jii xam naa ne bu dépensé wul 60 millions, dina laal 70 millions, parce que 26 xaru laadum du ay caaxaan. Tamit ni nit ñi di ubbee seen boulangerie, ñii di ubbee seen i hôtel, ñun noonu la ñu ubbee suñu entreprise u laadum. Dañoo war a taxaw, dañoo war a jàppale. Sàcc gi ak jël gi dafa metti.
Ñu bëgg itam ñu leen di yombalal fi ñuy jaar ba daal di mën a yori arme.
Parce que boo amul arme tamit, dañ lay fekk sa kër daal di laa gaañ. Mais xam nga ne autorisation bi tamit dafa yombul. Ay nit mënoo leen a former pour loolu, mais ay autorisation de port d'arme ngay am. Mais nag clôturer sa kër, Tabax say box, def sa caabi di tëj miir yi nga xam ne daa waaye egg na ba 5 mètres, ku ko tëb tamit mauvaise foi donc sàcc donc moo la tax a jóg. Ñu ñuy dimbali tamit ci dëkk bi ñuy def ay ronde, parce que gendarmerie bu fekkee moo ngi génn di def ay ronde wala leneen ak leneen, de temps en temps dinañ am si lu ñu dal.
Lu jëm nag ci wàllub topp yoon ñi leen nga xamante ne ñoo sàcc seeni xar, association bi ne déposé nañu ab plainte, di am yaakaar ne dinañ leen jàpp ci ay fan yu néew.
Wax ci xar yi ba léegi, waaye bi yoon ci daral yi dañuy dem ca daralu Daara Jolof. Gis nañu ne ay xar moom manqué wu fa, njëg yi it ku ci nekk ak sa tolluwaay ak ni sa poos tolluwaay. Ñi nga xam ne ñooy sàmm ya foofee sàkku nañu ci kilifa yi réew mi ñu taxawu leen, rawatina ci wér gi yaramu jur gi, ndax gis nañu ne daal bu ñu bëggee, bu ñu soxlaay xar doy la ko mu di autosuffisance en mouton ci jamonoy tabaski, faaw dañ leen di dimbali ci wéeru jur gi. Reportage Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
3 fan rek dox suñu diggante ak tabaski, daral bu Daara Jolof xar yi mag na fa gàññ. Ñi ko xamle mooy acteur yet fa fekk.
Li ngeen fi gis nag xëy na jarul ñu di ko faram fàcce, temps bi dafa gàtt. Li fi nekk lépp amul lu jëlee jóge extérieur, fii lañ ko produire fii ci département de Linguère.
Bu fekkee yaa ngi yor 60 wala 70 000 wala 80 wala 100, fa mu nga si toll nga seet si nga seet teg su bot li nga yor, doo sonn. Mais sa kee yaa ngi yor 20 000, nga bëgg a jënd 25 wala nga bëgg a jënd 26, doo dem.
Kii di Mamadou Bohum Sow, nekk président de la maison des éleveurs, di xamle ne jamono ji am na ci xar yoo xam ne ni lii di ay kutt ñoo leen topp, muy ay parasites yoo xam ne day dund ci biir jur gi.
Feebaru jur gi war nañ ko xoolaat nag. Am na loo xam ne lii dafa feeñ ci jur gi léegi, affaire lu mel na ay kutt ak wala yu ni demee daal. Loolu dafa indi jafe-jafe. Wane na ko sax fii ci daral bi ñu taxaw nii. Léegi ñu ngi laaj service élevage seen ndimbal ci loolu, ñu xelal ñu ci nan lañ ko war a defalee daal ba jur gi mun a am seen wér gu yaram.
Njiital directoire des femmes en élevage moom di rafetlu njàppandalu état bi, rawatina lu jëm ci wàllu aliment de bétail.
Bu fekkee daral bi mel na mi tey, dañuy jara jëfal éleveurs yi, di jara jëfal état Sénégal mi nga xam ne moo leen ci gunge, ndax boo ne xar nga ne lekku xar, boo ne xar nga ne santé. Te tey ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey, docteur vétérinaire yi ak inspecteur yi fi nekk, ñu ngi takk seen godaas di fekk jur gi ci seen jox nga gi di leen faj. Ci wàllu lekk jur gi aussi itam état bi dugal na ci loxoom, ndax boo seetee daral bi tey, je crois que wàcc nañu fi tey 60 tonnes pour ñi nga xam ne dañuy waajal seen xar yi dem ci Dakar wala ñu dem Thiès, ñu am lu ñu leen jox avant ñuy dem.
Ca luuma bu Daara Jolof jamono ji fees del la def, nit ñi ñi ngi jënd li nga xam ne moo di càccu jur gi nga xam ne moo daan sonal sàmm yi. Loolu mën nañ ne fàttaliku rek lay doon, ndax ñi di way takk der yi foo tourné gis leen ñu taxaw.
Des ci tabaski gi ba léegi, wax ci xar yi ba tey. Kédougou la ñu jëm. Foofee barab yi ñuy jaayee xar yi mu di point de vente yi, gis nañ ne xar moom manqué wu fa bu ñu ko gam-gam lekk li woon ci tabaski daaw gi. Seetlu nañ sax ne xar yi ñu jëlee bitim réew indi ci réew mi ren jii la gën a bëri, waaye li ñuy bari bari nag terewul njëg gi moom tey la gën a seer. Du ñëpp ñoo mën a jote ci yooyu le xar. Tax na borom kër yu bëri jàpp ko ci xar yi ñu tuddee ay ras ndaama. Nee nañu donte moo gën a tuutit, moo gën a yomb. Ibrahima Jabaxate ci Kédougou.
Ci 3 fan yi des ci diggante fii ak fête de Tabaski, nemmeeku nañu li tolloo ci 17 500 xar yi ñu jot recensé ci point d'entrée bu Moussala contre 12 413 daaw ci waxtu bi. Buñ ko méngalee ak daaw, li tolloo ci 1097 xar dolle ko nañu ren. Juróom-ñaari daral yi tamit ñu ngi fees dal ak ay xar. Bariwaayu xar yi ren taxul ba njëg yi wàññeeku.
Nee naa dara bi xar yi dafa cher ba xar yi bëri nañ, mais dañoo cher. Fii gisuñu fi oto boo muy xar boo xam ne jarul, dafa cher daal. Mu toll réel oto di 200 000.
Est-ce que am nga xar?
Amaguma.
Ah, yaa ngi wër.
Maa ngi wër, waaw.
Ci mbokki teefanke yi, donte sax xar yi bari nañu, waaye xar bu nekk ak njëgam.
Xar yi seeruñ de. Parce que mën nga am 80, mën nga am 85, mën nga am 100, mën nga am 200. Mën nga am 110, 115. Xar yi seeruñ. Boo bëggee xar mu mag nag te nga yor 100 000 francs wala 90, doo ko jot. Boo yemalee sa bopp fi nga yem rek, da ngay jot xar. Mais boo xoolee xarum 30 000 nga ne la ñoo ko jaay 75 wala 100 000, xam nga du mën a nekk. Xar yi dañoo bari fere.
Fu mu nekk nii, bari nañu ay borom kër yi nar a jublu ci raas ndaama yi nga xam ne seen njëg moo gën a yomb.
Ibrahima Jabaxate, jërëjëf. Ñu waxtaane leneen mu di lu aju ci ñiy defar ay véhicule électrique. République islamique bu Iran fas yéene kon installé ab usine fii ci Sénégal, fexeet ba li ñu am ci xam-xam ñu jokkalante ko ak doomi Sénégal yi fi. Bëgg nañu it ñu bari ci doomi Sénégal yi am ci liggéey.
Ki ko xam ne mooy directeur général bu ICO, newoon ni jamono seen Iran Auto ca Kees. Loolee cim ndaje muñ doon jël ay taxi à gaz di ko jébbal ministre bi ñu dénk transport di Malick Ndiaye. Mu di loolu it gis nañu ne daal buñ ca jaaree danañu gën a mën a renouveler lii di parc automobile bu réewum Sénégal. Cheikh Anta Diop la ñuy fekki ca Kees, mu ànd ak Sey Latir.
Dañoo bëgg a samp ab usine buy defar ay oto yoo xamante ni courant lay dawe fii ci réewum Sénégal. Loolee moom mooy yéene directeur général bu ICO, di ab société bu remplacer seen Iran Assim, biral ko ci kanamu ministre bi nga xamante ne moom moo yor wàllu transport.
Vous annoncez notre disposition à transférer les véhicules électriques.
Bu ci nguur gi yees gi àndee, dinañ leen defaral fii usine boo xamante ne dañuy defar ay oto électrique yoo xamante ne courant moo koy dawal, muy benn transfert de technologie bu ñu fi war a indi. Ci njeexital li nag, fii Sénégal mën na nekk pays buy defar ay oto di ko exporter ci sous région bi ba ci dëkk Afrique yépp. Lu mën a nekk la.
Vendu au niveau de la sous-région, même au niveau de l'Afrique.
Waa CETUD nag def ci ay jéego ngir nag fexe ba yeesalaat oto yi fii ci réew mi. Ci loolu sax le ministre bi nga xamante ne moom moo yor wàllu transport di kon fii ci seen Iran Auto doon fi joxe caabi lu toll ci 500 oto yoo xamante ne gaz moo leen di dawal.
Société bi nga xam ne mi ngi bàyyeekoo Iran ngir jox ñu lu mat 500 taxi yoo xam ni ay taxi hybride la, dina jël essence waaye dina jël gaz, ngir ñu mën a soppar ñi xar kanamu transport fii ci Sénégal. CETUD bi nga xam ne mu ngi bokk ci suñu ministère te docteur Aw bi nga xam ne mu ngi ci def liggéey bu mucc ayib, mu ngi liggéey déjà ci benn plan de mobilité urbaine, maanaam dem beeg dikk bi fii ci Thiès.
Di ay taxi urbain ñi ko financé nag bokk ci waa CETUD seen Iran Auto. Koppar yi toll ci 4 milliards ak lu teg. Oto bu nekk dinañ ko joxe ci 8 millions ak lu teg.
Xeex changement climatique, Pikine jot na ay panneau solaire yoo xam ne dana gën a jàpp bu baax a baax ci wàllu énergie bâtiment administratif yu ville bu Pikine. Mu tënku nag ci convention bi nga xamante ne jikkoon mairie bi amee na ko Royaume d'Espagne ak Union européenne, jàppale ko ci bu baax a baax. Ambassadeur bu Union européenne fii ci Sénégal ak maire bu Pikine ñooy ñi ko xamle. Ñu ne it lu aju ci li nga xamante ne ji mooy panneau solaire, bu ñu ko installé dana bari lu mu jural askan wi, boo xam ci wàllu koom la, yaxanal seen i koppar, waaye dina jur lu baree bari ci wàllu environnement bi. Abdoulaye Timbo mooy maire bu ville bu Pikine, am nay kàddu yooyu dénk na ko ci Abdoulaye Paté Anne.
Lim ñuy jural mooy ville de Pikine ci biir ay facture courant dina économiser 10 000, 15 millions at mu ne ci la mu waroon fay courant te dootu ko fayat. Te loolu lépp financement bi toll ci liñ ñu defal 28 ci ay millions yoo xamante ne non 142 millions yoo xam ne ñoom ñoo ko investir pour ñu mën a am lii. Kon loolu bu ñu ko amee mu mun ñu indil 15 millions yoo xam ne at mu ne dina am nekk économie ci ñun. Dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ci gërëm coopération espagnole bu baax ci accompagnement boobu mu ñu amal. Coopération espagnole ci lim ñu accompagner tax na ñu am benn financement bu toll ci 900 000 euros, loolu muy 580 millions de francs CFA yoo xam ne coopération espagnole indil nañu ko ci financement bu ñu nar a am ci projet bi nga xam ne mooy valorisation des TIFA. Loolu aussi coopération espagnole moo ñu ci jàppale, te financement bi jot nañ ko, te incha Allah ci diir gu gàtt dinañu commencer di liggéey ci exécution au projet boobu. Donc vraiment remercier la coopération espagnole sur tous les plans, mais aussi surtout au-delà de cet investissement, de l'acquisition d'un financement sur la valorisation des TIFA d'un montant de 900 000 euros, l'équivalent de 580 millions de francs CFA. Merci.
Centre Talibou Dabo, ña fay liggéey ñoo ngi dund ay jafe-jafe yu mat sëkk. Nee nañu 3 weer a ngi ñu toog jotuñu seenub salaire, li ñu naan prime de motivation, di lu ñu leen di jox ngir ñu gën a sawar ci liggéey bi. Loolee jotuñu ko, liggéey ba dafa taxaw. Ñoom liggéeykat yi ne mënatuñ ko. Seen bëgg-bëgg mooy ne ci kilifa yi jël ay matuwaay nu mu gën a gaawee ngir lijjanti kër ga. Ministère bi leen jaboote di ministère de la Santé, noppi gi mu def ci yëf it nee nañu daal jaaxal na leen, ndax ba fi mu nekk nii kenn déggul mu yëy yàbbi ci. Ju toll ci Tabaski, ñu bari ci ñoom nekk ci jaaxle, ndax lu ñu mën a tabaske ba lu ñu yóbbul seenu njaboot ci Tabaski gi dana leen tëtic. Idrissa Diallo la ñuy déglu, moo jiite collectif gi jaboote agent centre Talibou Dabo yi. Ñu déglu ko ak Amadou Ba.
Tey jii nag gis nañ ne centre Talibou Dabo, liggéeykat yu fi nekk di sacrifié wu des années et des années te.
Ay nit la ña nga xam ne dañoo am seen i lijaasa, doon def lu nekk, mais dañoo toog sacrifié wu ndax xale yi. Ñooñu tey jii nag gis nañ si ces pères de famille là, ñoom ñoo toog lu mot 3 ba 4 weer fay ñu leen salaire, toog lu mot 19 mois de motivation joxuñu leen ko, ndax benn nit rek nekk ci centre bi, lu ko neex mu def, mooy buum mooy bummi, toog ba centre bi tey jii nii depuis daaneel nañu centre bi ba avant Pâques yi ba léegi kenn liggéeyatul ci centre Talibou Dabo, médecin consulté tul kenn, liggéey amul kenn ka nga xam ne mu ngi dem. Bu leen boo leen duggee ci centre bi sax di ngeen gis ne amul lenn la nga xam ne lii mu ngi yëngu ci centre Talibou Dabo. Tey jii nii ay père de famille nekk fi war a tabaski, tey jii nii ça fait 3 at fu tabaski jotee rek ñun ñi jaaxle la ñuy nekk, musuñu am avance tabaski, mais au moins seeni salaire ya nga xam ne war nañ ko mun a di ko teralee seen njaboot, au moins ñu fay leen ko. Tey jii nag wax nañu lu yàgg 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 ak autorités yi, ba tey jii nii mënuñu fexe ba fay nit ñi Talibou Dabo te tabaski après demain.
Inspecteur Aliou Ciss mi ñu dénk bees administration pénitentiaire, jébbal nañu ko lengay. Cérémonie passation bi tey jii la woon, doonoon ci teewaayu jëwriñ gi ñu dénk yoon di ministre de la Justice. Moom inspecteur Aliou Ciss, directeur général administration pénitentiaire bu bees bi, wax na yéene yi mu am fi mu fas yéene yóbbu kaso yi réew mi ci taxaw ci jàppale muy ñi liggéey ci kaso yi di ji caabi féete ginnaaw. Alxasan Ba ak Mohamed Saliou Dieng teewoon nañu ca ndaje ma.
Guléet ci taarix ci Sénégal ñu tabb ki nga xamante ni mu ngi jóge ci corps administration pénitentiaire directeur général bu institution bi. Inspecteur Aliou Ciss ne xam na bu baax li koy xaar ak li nga xamante ni teg nañ ko ci ndoddam.
Monsieur le ministre de la Justice, maa ngi lay delloo gërëm di la xamal ne jël naa engagement fas yéene liggéey yëkkati lii di drapeau administration pénitentiaire fii ci Sénégal ngir gën a sécuriser kaso yi, waaye tamit waajal ñi nga xam ni caabi da leen di féete ginnaaw, bu ñu génnee ñu am ci lu ñu jàpp.
Donte sax am na ay jéego yu ñu teg ci wàllum administration pénitentiaire, ba léegi système bi mu ngi jànkonteel ay jafe-jafe.
Xam nga nag lu jëm ci wàllu prison yi fii ci bokk na ci jafe-jafe yooyu le mooy suñu prison yi daa fees ay nit, daanaka ay tabax ci lii di application des peines
Jéggalu ci élément boobe ak dog-dog bi ci am, des na leen ko dégtal nu mu gën a yaatoo, gën ne leer it ci suñu xibaaru timis yi. Waxtaane wàllu tàggat yaram ak équipe nationale bu pétanque bu Sénégal, ginnaaw ndam li mu amoon ci déndu Afrique bi fële ca Marrakech la woon ca Maroc. Siiwal nañu, maanaam présenté seen trophée di ndam la ñu fa jëlee. Mu doonoon ab conférence de presse boo xam ne directeur national bi di Youssef Guèye ñëwaat na ci dogu gi nga xam ne ndaw ñi dogu nañu ko ci discipline bi ak yéene jiñ ci amoon ak liggéey bu am solo ba ñu ci def ba tax ñu doon champion d'Afrique ci wàllu pétanque. Dañu teewlu ay kàddoo moom Youssef Guèye, ki ko taataan mooy Cheikh Sadibou Diarra.
Il y avait une cohésion entre.
Dañoo déggoo woon, loolu moo yombal jaloore bi. Waxoon naa leen ni suñu déggoo rek mën nañ gañe ku nekk. Ñeenti xale laa tànnoon mu di pari bu ma gañe. Ci regroupement bi laa gis farlu ci ñoom, dañoo meloon ni ay professionnel. Loolu moo indi ma tànn xale yi. Dañu ma déggaloon ba noppi gëm ni mën nañ jël raaya bi. Dama leen xamaloon ni suñu respecté consignes yi rek dinañ sori, te loolu moo mujjee am ba ñu jël coupe bi ca Marrakech.
Aller loin et c'est ce qui a été fait.
Jërëjëf Cheikh Sadibou Diarra. Mbokk yi ni jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak soxna Sara Men Sali Cissé ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.